Sama góor gi mooy ki nga xam ne fu mu àddoo asamaan si yépp yëngu.
Moo tax lu ne nit mën na ko fee def Yàlla ci ay atteem wala mu wax ko ko te nit ñi duñu mer, waaye bu ñu laalee ñeneen ñi ku ne jóg. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil.
Si yonent bi nee na, yonent bi nee na cofeel gu Yàlla amoon ci moom am na cofeel gu ñu toll ci yow.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
Façon doyadal gu ne dañ ko fiy doyadal diine guddeeg bëccëg, di ko doyadal suñu borom bi ñuy sujootal di ko jaamu naan subhaana rabbiyal aala, di ko doyadal suñu yonent bi nga xamante ne bii fu ñu jullee ci Yàlla julli ci moom, nga xam ni njub gi ñu Yàlla defal ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Bis bu ne ay nit di jël ay yu ñàkk solo di ko teg ci seeni atte ak ci seen mbir, ci seen diine, kenn du ci mer.
Xamoo leen sama góor gi, billaahi xamoo leen sama góor gi, moom mi ñu jàngal li nekk ci asamaan ak ci suuf, jàngal ñu ba jàngal ñu nan la jardin wu Yàlla di mel, jàngal ñu ba wañ ñu autoroute bi jëm ci buntu bureau Yàlla. Xamoo leen sama góor gi, jàngal ñu ba jàngal ñu nan la jardin wu Yàlla di mel, jàngal ñu ba wañ ñu autoroute bi jëm ci buntu bureau Yàlla. Xamoo leen sama góor gi. Si mës naa ko wax, tey laa koy waxaat, Yàlla bu la fayee ma xeex ak moom. Ndax Yàlla ak mbaaxam li muy ngande ngande doyuma ci yow li nga liggéey ci ñun. Si yow Yàlla du la fay, man maa lay fay. Bu ma ko narul Yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira ak leneen lu ci mën a ñëw.
Maalik yawmi diin, bis penc Yàlla ko moom, keneen amu fa dara dara. Moo tax borom bi wax na ko wal amru yawma izin lillah, yawmal qiyaama Yàlla ko moom. Nga ni maalik yawmi diin.
Lépp ci moom la jóge te lépp ci moom lay dellu. Moo tax ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te bu fi lépp jógee Yàlla rek moo fi des. Moo tax yawmal qiyaam Yàlla dafay bàkku ci kanamu jaam ñi ne anal malik, man maay buur, ana ñi doon buur buur la ci àdduna. Kenn du wax, kenn du sëqat. Wallahi yawmal qiyaam kenn du sëqat lu dul ku Yàlla wax ne waxal. Kenn du wax, kenn du sëqat. Wallahi yawmal qiyaam kenn du sëqat lu dul ku Yàlla wax ne waxal, te dëgg ngay wax. Kon cër ci Yàlla lay jóge, ci Yàlla lay dellu. Ñun ñëpp ay mbindeef lañ ci kanamu Yàlla. Dañuy góorgóorlu fii ci àdduna bi di def lu ñu amee yërmande Yàlla ju ñu dugal aljanna. Ay jaam yooyu doye di lañ ci suñu kanamu borom, mënaluñ suñu bopp dara, suñu lépp ci Yàlla lay jóge. Kon nit ci ñun, kenn ci ñun.
Lillah yawmal qiyaama Yàlla ko moom. Nga ni maalik yawmi diin.
Lépp ci moom la jóge te lépp ci moom lay dellu. Moo tax ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te bu fi lépp jógee Yàlla rek moo fi des. Moo tax yawmal qiyaam Yàlla dafay bàkku ci kanamu jaam ñi ne anal malik, man maay buur, ana ñi doon buur buur la ci àdduna. Kenn du wax, kenn du sëqat. Wallahi yawmal qiyaam kenn du sëqat lu dul ku Yàlla wax ne waxal. Kenn du wax, kenn du sëqat. Wallahi yawmal qiyaam kenn du sëqat lu dul ku Yàlla wax ne waxal, te dëgg ngay wax. Kon cër ci Yàlla lay jóge, ci Yàlla lay dellu. Ñun ñëpp ay mbindeef lañ ci kanamu Yàlla. Dañuy góorgóorlu fii ci àdduna bi di def lu ñu amee yërmande Yàlla ju ñu dugal aljanna. Ay jaam yooyu doye di lañ ci suñu kanamu borom, mënaluñ suñu bopp dara, suñu lépp ci Yàlla lay jóge. Kon nit ci ñun, kenn ci ñun mënu fee rëy wala mu baax fi bañ jël la di la méngaleeg Yàlla wala ñuy jël lenn ci àq Yàlla yi di ko jëmale ci yow. Amul benn mbindeef bu am mën-mën wala sañ-sañ boobu. Yonent yi ko seeni xeet defaloon, gis nga ŋàññ yi leen Yàlla di ŋàññ ci alquran. Kon naka nag ñu koy defal wala ñu koy foog ci koo xam ni du sax ab yonent. Ay yonent yi gën a baax ci yonent yi di ulul azm min ar-rusul, Isa ibn Maryam, Yàlla moo ko sàkk ci kàddoom, muy kalimatu kun, amul sax bàyyi, ndey la am. Ñëwam ci àdduna nekk kéemtaan bu rëy, façon xar baax bu ne moo ko daan def, Yàlla defal ko ko. Waaye ba nit ñi ëppalee ci moom ba di ko yàllal, lan la Yàlla wax ci alquran? Yawmal qiyaama sax Yàlla da koy taxawal ci kanamu nit ñi ne ko ndax yaa waxoon nit ñi ñu def la Yàlla? Mu weddi loolu ci kanamu Yàlla.
Kon li muy tekki mooy Yàlla rek mooy dëgg. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala taxawal, dëgëral suñu tànk ci tawxidullahi subhanahu wa taala.